Président Maguette Gueye, yow lan nga xam ci projet loi bu bees bi ñuy wote Assemblée nationale, lan nga ci xam?
Ñun moom dañu talul ay projet de loi ak yu kenn xamul seen yooyu nu nekkee noonu, affaire politique seen bii nga xam ne nekk nañ ko si miim réew. Ñun suñu projet de loi mooy bëlu Saint-Louis bii nu jóg ñu ñoom nu jóg ñëw defaral nu ko. Ba tax na sénégalais moom amul benn problème. Ba tax na seen xeetu loi yi ngeen xam ni kenn xamul fi ngeen koy jóge, ngeen arrêté ko si askan wi, te xam ni Sénégal pays démocratie la. Askan wi moom benn mbindeef bu leen mën noot rek ba nu duñu génn wax seen soxla amul. Koo tëjal nag buntu waxtaan, buntu ñaxtu ñëw taxaw. Koo tëjal buntu waxtaan rek, buntu ñaxtu ñëw taxaw. Mais président Macky Sall moom loo si mën a dégg, bett na askanu mool ba fa bett yëpp. Muy projet de loi ak seen yii nuy def, ñun moom wax dëgg Yàlla yooyu nuy def noonu, ñun dañu am lu nu këttani jot na loo xam ne dañuy rey guddi di nu rey bëccëg, muy bël bi di bëlu Ndar bi. Kon nag ñoom priorité yooyu nga xam ne moom la askan wi gën soxla, nu taxaw si fexe accompagner askan wi, tegal leen ay conditions yoo xam ni conditions yu normal la, moo gën seen politique seen bii nga xam ni nekk nañ ko si réew mi. Sénégal tey dañ naan réew yi ko wër yëpp ñi si gën a dellu gannaaw si nan bekk, te Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na phosphate, am na lépp, lépp lu dëkk di am rek am na, am na mbay, am na géej, am na lépp, ba pare nit ñi di gën ndóol. Mais yéen alal ji ngeen di jëlee si askan wi, fan ngeen koy dugal? Fan ngeen koy dugal? Yàlla na nu Yàlla sunu borom nag tànnal président bi nga xamante nii moo gën si miim.